Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Maa ngi fàttali tur beeg sant bi.
Mamadou Moussa Diallo.
Ah Mamadou, gannaaw bañ la jàllee ki nga xam ne nag mooy Mamadou, ndax mën nga ñëwalaat yow Mamadou lan ngeen bokk ak naka nga yëgee li nga xam ne nag mooy génn ak àdduna Mamadou?
Mamadou sama xarit la. Sama xarit la. Sama lépp la. Parce que ñoo bokk fii quoi. Du jóge sama kër, du ma jóge si këram. Fii laay vee ba yenn heure yi, fii laay yendu si moom, surtout buñ liggéeyul. Maa moom fii la ñuy nekk di foo kafre rek laa ko xamee. Nit ku baax la, nit ku tabe la, nit ku am jàmm la. Te foo ko seen bëñam yi ngay njëkk a seen, baax na trop ba fu baax yam. Bañ ma koy tàggee, sam beneen rakk bi moo ma woo, Dawda, moo ma ne Mamadou dafa daanu. Automatiquement ma woote si numéro, ma jot sapeur moo décroché. Pour moi sax moom moo décroché. Ma ne ko booy naka mu ne, ñu ne ma sapeur la. En fait bu ñu ma nee sapeur, ma ne la waa naka Mamadou, muy si jaamu? Ñu ne muy si jaamu. Ma ne lu ko dal? Mu ne ah dafa daanu mais muy urgent. Ma ne ko waa baax, boobu maa ngi liggéey buusa laay def. Kon jàpp naa ni sama xel demul woon nii lay demee quoi, soog bu garaaw la. Ma dem jàpp ji julli ba pare, julli 2 heures, ñëw jël li ma jaay versé ko sama patron, jël cag-cag dem CTO. Ma fekk fa ñaari xaritam ñu mu bokkal liggéey. Léegi ñooñu tamit di tànte, ma ne leen loolu lu ñu leen wax, ñu ne instant bi dañ leen laaj patience. Ma laaj Dawda, Dawda ne instant bi kenn demul foofu, dañ leen laaj pour ñu patienté wu xaar. Buñ toogee noonu, ma ne ñi mu doon liggéey kenn ñëwul? Ñu ne noonu kenn ñëwul. Beneen copain bi woote téléphone, mu jot beneen booy, kooku ne ko ah ñaar ñi dañoo dee ci saa si. Mamadou nag moom moo doon xoole, mais ci ambulance bi moom la deewee. Mu metti ñu lool.
Ñu leen di masawu bu baax a baax. Tey jii nga nekk ki nga xam ne nag mooy meilleur ami Mamadou, tey mu ñàkk bakkanam ci yenn condition yoo xam ne jéggi na dayoo. Tey bi nga yëgee condition yi nga xam ne ci la ñàkk bakkanam?
Metti na trop, metti na bu fa metti yow. Condition yi yéenoo ma ko woon soog bu mel nii, même fekkoon day wuy ji suñu borom sax, fekk du lii nii, parce que lii daf ñoo bett. Dem moo daf ñoo bett, daf maa bett trop, bett nañu ba fu bett yam.
Mais négligence bi nga xam ne tamit dafa am ci chantier yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk en construction, tey jii nga jàpp ne négligence boobu noonu ci ñan la? Maçon yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey wala promoteur yi nga xam ne nag ñoom ñooy jël chantier yi?
Bon, ñii di jël chantier yi, bu ñu saytoo seen chantier, bu ñu ko xoolee ba pare, war nañ xam ni chantier bi war nan lañ ko war a liggéeyee ba ñu jël seen matuwaay, jël seen sécurité bopp, ba ñu xam ñii di ñëw fii nii. Mamadou peinture lay def, pompe vitre du liggéeyam, daw dépense kese moo ko fa yóbbu, du dara. Parce que bu amoon buñ ko jour buñ ko woowee liggéey boobu, fekkoon ne amoon na kër bu mu war a peinture, kër ga peinture ba lay dem, mais daa xam nu mu situation kër gi nu mu demee, moo tax muy jël genre risque yi nii. Mais lii ne jihaad la, jihaad kese la. Bon, borom chantier yi ni ñu jëlee chantier yi, chantier bu amul sécurité pour man jarul nga si yóbbu doomu aadama. Trois personnes di yëg si benn kii, loolu risque la. Léegi tey booy yëpp dem nañ. Te benn affaire am na, soog bi am na jour soog bi Borom chantier bi, borom kër gi am na famille, mais naka la ñuy toogee CTO pendant 48 heures, ñu daal di gis benn certaine de seen famille di ñëw bëgg a jaale si. Mais sur le coup, accidentellement, gisuñu kenn. Ñun ak paa bi ak suñu rakk yi ñii, ñun ñoo doon daw. Ñun famille bi kese ñoo doon daw, gisuñu kenn. Toog ba 48 heures, ñu daal di gis benn certaine de famille bi ci biir di ñëw.
Ki jëloon chantier wala borom kër gi?
Bon, je ne sais pas borom kër gi la wala kii la. Ñun daal bu ñu ñëwoon foofu di naan dañuy jàll si di baalu si ak yooyu, dañ leen ne carrément ñun soxlawuñu. Dañoo yoroon seen ndàmpaay di kii noonu, ñu ne leen ñun soxlawuñu lii. Major kayit la ñu laaj, lijjanti nañ kayit yi, indi nañ, jox nañ major, nañu delloo suñu néew. Ñooñu bu ñu bëggee jàll si di baalu si ak nañ ñëw si kër gi fii, ñi ñëpp a dem. Am nañu jóge fii ba Guinée Bissau ñëw di jaale si, ñoom tam nañ taal seen oto ñu ñëw fii fekk ñu fii ñu jaale si. Jusqu'à présent gis ñu si kenn.
Tey jii ana yan souvenir nga am ak ki nga xam ne nag moom mooy Mamadou en tant que meilleur ami?
Mamadou Mamadou gaañ si guddi bi, wóor na Yàlla moom moo ma jox lu may xëdd. Moo defaram mu xam sax jabaram moo toog mu jox ko lu may xëddee, mu jox ma ko dama bëgg soor ko moom moo ko yóbbu kër ga. Billaay moom laa xëddee woon jour boobu. Mu woo téléphone, mu ne maa ngi ñëw, mbaa tëdd? Ma ne ko tëdduma. Mu defar bool bi ba mu baax, mu yóbbu ko kër ga, mu ne ma am. Ci laa ko jël. Sama jabar mooy ko ma ne kenn bu mu ko lekk, moom laay xëdd. Ma jël bool bi teg noonu, mu ne ma boy ba suba, ma ne waaw ba suba incha Allah. Néewam laa gis.
Allez, capture rek mu am de.
Bon, ñeneen ñi amoon nañ problème identifier corps yi, mais man mun naa ni ba Mamadou bi moo xaw a tane par rapport yeneen corps yi, ndax kooku mun nga gis kanam bi nga xam ne kii nii Mamadou. Bon, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana ci firdaws. Mujj bi ñu gën a bëgg mu jëm suuf sedd ci kawam. Lii moom man si li ma jàpp am naa njort ni incha Allah rabbi Mamadou du àjjana, parce que si jihaad la dee.
Moom saak anam.
Jihaad yi Yàlla fa la ko jëlee bisu weeru koor. Yal na ko Yàlla yërëm, xare ko jannatu firdaws. Sama kàddu. Ñaan.
Doomu aadama mën na fa yéeg. Comparé Mor Sarr am nañ jot bu saa defee appel vidéo woon ko loolu.